Jàll ci président Macky Sall, mu nuyoo xalif général Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour, feeñalal leen mbégte itam bi ñu am ci sunu teewaayu mag ji di Cheikh Mouhamadou Mansour Jamil, ànd ko ak rakkam yi Serigne Habib Mouhamadou Mansour, Serigne Sidi Ahmed, Serigne Cheikh Oumar Sy ak Serigne Habib bu xalif général Seydi Aboubacar Sy. Ñu àndandoo ànd ak sunuy nattangoo ak sunuy Serigne Babacar Sy Cissé, mbooleem comité d'organisation bi ni ko xalifa bi concevoir woon, te mooy boole superstructure yi ko seq, muy la Dayratul Kiram qui est la daïra mère, daïra Ahmadiya, ñoom ñaar ñoo ko seqoon daan ko def naturellement en 1930, daïra Ahmadiya fédération nga xamante ni ñoo ko bokkoon. Ñooñu ñoo ànd ak le comité d'organisation actif, muy le COSCAS, la daïratul Muqtafin, l'action Daara ji, pour ñu àndandoo saytu ziar bi. Et je pense que tey bu ñu dégloo point yi nga xam ne le maire, notre cher Diop Sy Aïdara, et la présidente du conseil départemental Soxna Seynabou, ñoom ñëpp ñu ngi feeñal ak comité d'organisation bi mbégte di ko jaarale ci yow, mu jàll ci chef de service yi fi jaar, ñoom ñëpp. Waaye surtout ñu wax la taxawaayu kii nga xamante ni moo di le gouverneur ak préfet bu Tivaouane, Seydi préfet Mamadou Gueye, seen taxawaay laata muy yegg si biir, ndax ñun CDD bi rek la ñu jàppoon, ñu dem ba ci biir ñu gis ni ah, ren ziar bu exceptionnel. Pourquoi? Li indi exceptionnalité wu ziar bi mooy gis nañu ni gëj nañu ko def, taalibe yi bëgg nañu Tivaouane, namm nañ ko, xalifa bi wax dëgg Yàlla bëgg na jokkoog njabootam. Ñaar yooyu bu dajee ci bis boo xamante ni Sénégal yi yëpp ñoo ko bokk, mu di bisu ñaan, bisu ziar, bisu ndokkeel, bisu recueillement, bisu ñaanal réew mi, surtout ci yi mu génn te muy ay mbir yu daje, corona bii nu génn, réew mi ci boppam, adduna beeg yëngu-yëngoom. Yaakaar naa ni bis bu mel noonu ñu destiné ko mag mu toll ni Seydi Hadj Malick ci Tivaouane, ci Sénégal, ci adduna bi, yaakaar naa ni profit wu Sénégal yépp la. Daan na wax ni ah, xawma lan de, waaye réew mii di Sénégal, ku ma fi dul sa baay ci aada di sa baay ci diine, kon ci baayu diine yi la bokk. Njabootam tànn bis di ñëw di fekk si ki ko fa nekkal, nga xamante ni mooy symbole Alaaji Malick, mu di la xalif général Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, ayyadahu llahu wa nasarahu. Njaboot gi di ñëw, ngeen yombalal leen seen ñëw ak seen nekkin Tiwaawan ba delluwaat ci seeni kër. Yaakaar naa li nu fi jot a wax, su fi doyoon, su fi yemoon it baax na. Dañu leen di wax li nga xamante ni yëg-yëg la ci nun taalibe yi, yëg-yëg ci li nu gisagum, waaye ñu ngi yaakaar ni it na mu daan amee rek lay amee, te mooy bu nu demee ba ca bis ba lépp dana teew. Xalifa bi jiital kon cantam ci njaboot gii nga xamante ni kii mooy sunu mag, nu di la ko won, comité d'organisation bi yépp, le COSCAS, la Dayratul Kiram, les autres structures. Ñu ngi ñaan yal na leen Yàlla sampal ndam ci lépp loo xamante ni seen yëngu la, waaye defal ko ki nga xamante ni mooy borom réew mi. Na Sëriñ Abdou daan waxee, boo nekkee ci gaal te bëgg gaal ga am ca ëmb bu mucc, dooni gaal gi yàlla na ëmb bi mucc, waaye da ngay ñaanal gaal gi te mooy Sénégal. Sénégal ndamam président de la République la, yàlla na ko Yàlla gën a fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.